Fa, maa ngi lay nuyu di la remercier ci interview bi ñu accordé, ndax gis naa ni yaram bi sutat na lool instant bi, tawat nga, sonn nga, mais malgré loolu yëpp nga accordé ma waxtaan bi pour ñu am point yu bari yu ñu leeral.
Maaleykum salaam Rose, yaa ngi si jàmm baax. Waaw, d'accord, loolu de wax dëgg Yàlla dinaa ci sawar pour nga laaj ma, ma leeralal la. Loolu dinaa ci sawar bu soobee suñu Borom.
Ñun ñëpp xam nañ ni Dagana nga dëkk, fa nga bàyyeekoo. Ay jamono ñu dégg ni yaa ngi Dakar, bëggoon nañ xam lan moo la jëlee Dagana andi la fii Dakar.
Ok, d'accord, loolu de wax dëgg Yàlla dinaa sawar a wax. Préfet Dagana moom moo ma jëlee Dagana indi ma Dakar, bien sûr. Moo ma jëlee Dagana indi ma Dakar.
Déggoon nañ tamit da nga wàccoon foofu ci hôpital Principal.
Loolu yëpp encore préfet bi moo ko lijjanti. Parce que feebar naa, mu dégg ko, toogu si jaamu mel ni moo ma jóg. Quitté këram ñëw seet si ma, xool ni ma mel, mu metti ko trop. Mu dem indi équipe médicale, ñu xool sama yaram, defaram ay test yoo xamante ni wax dëgg Yàlla bu doon fay rek duma ko mën a fay. Maanaam taxaw na ci man, moo si jàpp ba pare woo tamit lu mu tudd, woo ñing, bien sûr moom moo lijjanti pour ma mën a ñëw foofu noonu ci hôpital Principal, woo waa sapeur pompier ñoo ma jël si, bien sûr indi nañ ma te ama benn gaañu gaañu, alhamdulilah.
Déplacement bi ndax yomboon na ci yow?
Ah, loolu kay yombul. Koo xamante ne un an wu Yàlla maa ngi toog, le 14 mars ba léegi maa ngi toog fi ma toog, mën na fa bouger, lu dañ ma koy defaral. Xam nga ne kon ñëw bi wax dëgg Yàlla yonte bi du yomb, mais taxaw nañ ma, indi wàccee nañu ma te amu si benn métit, indi ma Principal, alhamdulilah, fa laa nekkoon.
Ñaata fan nga def Principal?
Ah, def naa fa un mois et quelque, def naa fa un mois et quelque. Te wax dëgg Yàlla loxoom tamit mu ngi si woon, loxoom mi ngi si woon. Fayal na ma million et quelque kay xanaa. Si koo xamante ni juróo ko jëndoo ko, gis ma rek am si yërmande. Waaw, loolu daal la préfet def.
Lan moo waral ñu jëlee la Principal andi la fii nga nekk nii?
Parce que dañ maa defaral ay test, amul benn feebar bu nekk sama yaram. Bien sûr fi ma nekkoon am na, amoon nañu feebar. Après lu mu tudd, professeur bi si jëm boppam moo ne Fambaye mi dañ ko war a génnee fu mu nekk balaa mu fiy jëlee feebar, ndax dara jotu ko. Ñu taxaw si wax dëgg Yàlla yooyu yëpp tamit ma woo préfet, moo si jàppaat pour ñu jëlee ma Principal indi ma fii nii ma nekk.
Fii nga nekk nii kon préfet moo tax ñu andi la fi.
Lépp moo ko lijjanti wax dëgg Yàlla.
Ginnaaw préfet, est-ce que am na keneen ci nguur bi ku jàpp bu baax ci sa évacuation ba nga ñëw nekk fii nii?
Ah, préfet rek laa mën a wax parce que moom laa gis au fait. Préfet laa mën a wax ndax moom laa gis. Moom laa gis.
Tey soo nee nekkatoo Dagana, yaa ngi Dakar. Ñu xam ni fii amoo fi benn activité, comme ni nga ko waxee, demoo dikkoo, yaa ngi toog benn place. Nga nekk sa waajur bu jigéen, moom it mu dagg activité am yépp mën nekk ak yow. Nan ngay def pour li nga xamante ni moom ngay soxla, muy sa wàllu dundu, sa wàllu jumtukaay ak garab yi ngay soxla ak yeneen ak yeneen yi nga xamante ni rek da nga ko yittewoo?
Ok, loolu tamit wax dëgg Yàlla maa ngi ci sant ministre de la Femme bien sûr, parce que préfet moo lijjanti pour mu ñëw fii ni ma toog. Maanaam si loxoom laa nekk en fait, si loxoom laa nekk, mais loolu préfet moo ko lijjanti. Affaire dund beeg yooyu noonu, ñoom tamit ñi ngi ma doon toppatoo, ñi ngi ma doon toppatoo. Jëloon nañ ma benn assistante infirmière boobu ba léegi moom moo nekkoon sama mbir. Su ma amee gaañu gaañu ak affaire yooyu noonu, bien sûr daf siy jàpp. Waaye tamit du ma fàttee tudd Mami Cruz, mag la si man comme ku ma bokkal ndey ak baay, yéeg sama mbir rek taxaw si carrément. Moom ak benn waay, moom ak benn waay xaritam la, xam naa ne du bëgg ma tudd turam. Lépp daal daj nañ ko si man, bu ma limee fii affaire bi day gudd.
Mami Cruz waykat.
Mami Cruz waykat, bien sûr. Te xam nga ne Mami Cruz xamuma, xamul fan laa jóge, xamul fan laa bokk. Wax dëgg Yàlla. Moom xale bu góor boobu moo ma xam. Moo ko fi indi, mu gis ma. Am si man yërmande. Am si man yërmande.
Su ma déggee baax say wax, danga naan danga ne bi may doog a ñëw ñu ngi ma doon jàppale. Dafa mel ni jàppale boobu amatul wala dafa am lu ci coppeeku?
Ñi ngi ma doon jàppale, wax dëgg Yàlla ñi ngi may jàppale ba tey sax, ñi ngi may jàppale ba tey. Waaye xam nga rek àddina moom dafa xaw a doy waar. Mën naa ne liñ may jox du ma mën a doy. Mami Cruz bi mu ko yëgee metti na ko torop. Moom moo ñoom ñoo si jàpp di yokk dépense bi ñu si mën a dund. Bien sûr.
Ndax ministre jot na ci xibaar boobu ne lim la bataleel jotatoo ci?
Ah, loolu day wax dëgg Yàlla wóoruma. Parce que déggantewu ma ak moom, amu fu mu mën a dégganteeg moom. Man damaa yaakaar ne jotu si, parce que dégg naa ko am yërmande la si jigéen. Dégg naa ko am yërmande la si jigéen.
D'accord Fambaye, Fambaye, su ñu nee Fambaye tey, ñu bëri ne Fambaye bu Wally Ballago Seck. Am na benn vidéo boo fi defoon tamit, mu bëri polémique lool. Bëggoon naa ñu andi quelques leeral ci loolu. Gannaaw ba nga xamante ni ñu bëri yëg nañ sa tawat, moom dafa jëloon engagement ni dina la jàppale pour nga faju, am benn somme bi nga xamante ni waroon na la ko jox. Mën nañ ñëwaat tuuti ci polémique boobu, wax boobu noonu, xaalis boobu, nu mu demee?
Loolu tamit dinaa ko mën a leeral, parce que Wally, wax dëgg Yàlla yonent ba, dama naan mag la, mag la bu ma bokkal ndey ak baay. Bëggul seetaan ma jooy, bëggul ma jooy, bëggul ma am fenn naqar. Rakam la ma jàppee bu ma bokkal ndey ak baay. Wax dëgg Yàlla yonent ba, xaalis boobu ngay wax, bien sûr bëggoon na ma kaa jox, mais maa ko fa téye, ndax 15 millions du ma faj. Gis nga ni ma toll de, xam nga ni bi ma doon jóge Dagana laa gënoon a tuuti que fan yi dama sonn trop. Boo ma xoolee sax xanaa war nga koo xam. Waaw, Wally aw ma fayam, aw ma fayam, wax dëgg Yàlla yonent ba, aw ma fayam, mënuma sax wax si moom, mais dinaa si jot a wax tuuti. Bi ma indee fii ba léegi aw ma problème, bien sûr daf may indil dund, daf may bi ma nekk hôpital suul nañu papaam ba mu am 3 jours, mu ñëw seet si ma. Bi infirmière bi ñëwee ni ma Wally dalaa seet si sax, damaa tiit, parce que yaakaaruma ko woon. Au fait am na si man yéene faj ma, jàppale ma jóg. Bi mu fa ñëwee sax jooy na, bi mu fa ñëwee jooy na ma ne ma lu mu tudd Fambaye, même su ma la mënul faj dinaa woote pour ñu dimbale la nga faj, ndax yaag sama sœur bu ma bokkal ndey ak baay laa yemale. Bi mu demee sax damaa jooy. Ba pare mu ñëwaat fa tamit jox ma xaalis bu bari ni ma def ko argent de poche, jënd si loo mën, jënd si loo mën, bu jeexee rek wol sama jabar. Jabar ji tamit kenn du moom, jabar ji kenn du moom.
Soxna Aïdara.
Soxna Aïdara, bien sûr, kenn du moom. Ñëw naa fa, tibbal na ma tibb boo xam ne damaa jommi si yàq bi. Amul lu ma defaralul, wax dëgg Yàlla. Ma koy remercier, jàppale na jëkkëram daal, loolu laa mën a wax. Waaw, jàppale naa jëkkëram. Waaw, Wally tamit ba koor gi jubsee fekk na ma fii ma toog, bien sûr indi ma sukkaru koor boo xam te ne mun ma ko lim. Bi mu ko doon indi ñëpp génn di ko seetaan. Dund boo xamante ne mënu ma la expliquer. Lépp kees, ay kees kees, mënu ma ko lim, day xaw a gudd moo tax. Waaw kay, Wally moo tax. Waaw, jërëjëfe Wally daal, loolu laa mën a wax. Yàlla bàyyi ñu mën ak sama mag ji, mu jàppale ma ba mu wér si kàttanu Seydina Muhammad, ndax li mu def lu rëy la. En fait xamuma, xamaanuma ni rek la ma gisee am si man yërmande, woo ma, yéene ma alalam. Donc xam nga ne kon mun ma fay Wally. Noonu la fa demee.
Fa.
Naam.
Massa.
Waaw.
Sa diggante Wally Seck dama bëggoon ñu leeral ko. Ndax interview bi nga defoon noonu, ñu bëri dañu jàpp ni danga ne Wally joxu la dara, te sa yaay andi na ay leeral ci mbirum xaalis bi. Est-ce que mën nga ci andi ay leeral?
Loolu koy mën naa koo leeralal. Moo tax ma ne balaa affaire bi di jeex il faut ma wax. Wally fi ma fay te il faut ma wax ko. Waaw, xaalis bi bu fa desee man maa ko fa téye, parce que du 15 millions moo may faj. Parce que lu ëpp 100 millions moo may faj. Moo tax xam nga ne 15 millions du ma faj. Moo tax ma wàcc ko fa. Wally woo na ma, woowati ma ba jox ma xaalis bi, ma bañ ne ko na ko fa téye, ndax xam naa dina ko def, xol bi laab na waaw.
Ñu bëri di laajte li tax nga dem ba ci biir nga dugal faju olof ci sa biir faj. Ci foo xamante ni ñëpp dañu jàpp ni mënuñu laa faj fii Sénégal. Sa diggante Ablaye Diop Khass, mën nga si ñëw tuuti?
Ah ok, Xaas de li tax ma dugg si moom yëpp maa ko indi, wax dëgg Yàlla, ndax dama na seetaan benn interview, femme bi tànk mi ngi neewi comme sama genre feebar bi. Man tamit gis naa ko rek, ma ne Ablaye Diop Khass war na ma mën a faj. Fekk ba mu nekkee Dagana ba léegi maa ngi doon wax Ablaye Diop Khass war na ma mën a faj, am si moom yaakaar, am si moom yaakaar. Wally woo ma, ma wax ko, ma ne ko Wally mu ma naa, ma ne ko doo ma jàppale si Ablaye Diop Khass. Mu ne Ablaye Diop Khass ma jàppale la foofu. Ma ne ko waa jàppale ma si Ablaye Diop Khass, ma lépp loo xamante ne laaj na ko ma dinaa jël sama 15 millions yi fay ko si. Mun ma bul waxati loolu, te ak sama rakk ju ma bokkal nday ak bàyyi laa la jàppee, loolu du laal 15 millions yi, man may fay xaalis bi te bokkut ak 15 millions. Yow sama rakk nga, sama rakk nga, bu soobee suñu borom di nga faju ba wér, ma tëggal la concert ñëw Dagana. Bu ma ko waxee tamit ma kontaan trop. Ñu coupé 5 minutes rek après Xaas woo ma téléphone Man allo, kookal la? Mu ne man la Ablaye Diop Khass. Ma ne gëw ma ko kay. Ah, kan moo la woo? Mu ne ma Waly moom moo woo. Yéene na la wér de, bee boo nga ñaanal ko. Mu ne saa bu mu jullee maa ngi koy ñaanal, ndax xam naa ne xol bi dara nekku si. Au fait xol bi dara nekku si. Man ko kañ nga ma ñëw faj si? Mun ma dinaa la faj si ginnaaw suba incha allahu rabbi. Man ko ah, man de munu ma munu def ba ñëw. Mun ma dinaa la faj te laaju ma la dërëm bu bët. Loolu moo ma ko wax, wax dëgg Yàlla.
Kon su ma la déggee bu baax, yaakaar ci moom mu jàppale la nga tane moo tax nga waxoon pour ñu woowal la ko mu ñëw jàppale la ci faj bi. Ndax yaa ngi am tan boobax léegi?
Ah, boobu ak léegi de man alhamdulilah laay wax, sant Yàlla bu wér. Ku ma gis sama feebar xam ne damaa mës a gëm Yàlla, damaa mës a gëm Yàlla. Waaw, doon na ñëw wax dëgg Yàlla di ma faj, doon na ñëw di ma faj, doon na ñëw di ma faj, jël di yàq temps chaque jour mu quitté këram ñëw di ma faj si. Donc mooy loolu daal, doon na ñëw di ma faj si, mais wax dëgg Yàlla ak yonent bi moom aw ma si tan. Su ma amoon tan kon dama koy wax. Waaw, man du ma waxal kenn du dul dëgg. Su ma amoon tan kon wax koon naa ko.
Lan moo andi coow li am ci vidéo boobu nga xamante ni après par la suite ci la Ndoye Bane ñëw fii def benn vidéo, li tax ñu bind Fambaye tane na te Fambaye tanewut?
Ablaye Diop Khass de dafa vu sama statut, envoyé message ni ma soxna si doo ma defaral vidéo daaru màggalu Daaru Salaam bi ndax ma mën a dem, ndax ma mën a statut vidéo bi. Ma ne ah, vidéo? Ma ne waaw. Ah, vidéo bi nan lay demee ak lan laay wax? Mu expliqué ma la laa war a wax si vidéo bi. Boobu 23 heures la woon. Man mooy loolu, léttkat laa, dama bëgg àdduna, tracé naa sama pasel, musóoru naa, jël naa ci kaw. Moo tax ma wax li ma wax. Maa ngi ko envoyé 21h13, 21h43, gis naa ko ci réseaux sociaux yi. Mu metti ma trop, du loolu laa si jublu woon. Waaw, du loolu laa si jublu woon, wax dëgg Yàlla.
Lan moo waral Ndoye Bane ñëw fi def vidéo boobu noonu pour démentir daal di am?
Wax dëgg Yàlla, Ndoye Bane moom bi fi ñëwee indiw fi boppam, dañ ko fi indi pour ma leeral, ndax àddina yëpp foog ne damaa wér. Ku ne di ma woo téléphone: "Fambaye, yow dangaa wér, yow dangaa wér." Sa mbokk yi ku ne di ma woo, ku ma woo man la teeyal wéru ma, teeyal wéru ma. Mun damaa foogoon wér nga kat, dañ ma ko wax léegi. Man ne vidéo boobu moom ma indil erreur, vidéo boobu moom moo ma indil erreur, wax dëgg Yàlla, ndax bi ma ko doon envoyé Ablaye Diop Khass, waxuma ko woon na jël sama vidéo publier ko. Ndakate bi ma ko envoyé vidéo bi, envoyé na ko benn femme pour ñu publier ko vidéo bi. Sama mbokk yi am lu leen métti. Sama benn cousin woo ma ni ma: "Fambaye, doo ñu dimbali ngir Yàlla nga woo femme bi publier sa vidéo, nga laaj ko fan la publier sa vidéo yi." Ma woo femme bi, mu nekk man la Fambaye dafa tiit, mais ma wër naa la ba sonn, wër naa la ba sonn, xamu fan laa lay gisee. Bi nga nee ma Fambaye la, damaa tiit, yow dangaa wér. Man koy wér moom moo tax ma lay woo di la attaqué ne la lu tax nga dugal sama vidéo, lu tax nga dugal sama vidéo. Mun ma dañ ma ko sant. Ma ne kan moo la ko sant? Mun ma Ablaye Diop Khass moo ma ko sant, nee naa ko publier, suñu gisante ñun ñaar dinañu fay.
Fambaye, li ngay wax doy na waar de. Ndax am nga preuve ci li ngay wax nii?
Kenn yareewu ma si jaxase nit. Duma boole ay nit yoo xamante ni ëllëg ak si biir mën naa dem faj ba ñëw ñu gisee. Moo tax dëgg rek laay wax. Waaw kay, am naa preuve kay, maa ngi samay preuve bien sûr.
Sénégalais yi ñu bëri dañuy posé wu question di laajte li tax Fambaye muy def des fois ay vidéo wala di def ay photo maquillé wu di ko publier, wala comme ni nga ko waxee da nga ko yónnee nit kooku partagé ko ñu jël ko. Lan moo waral loolu ba ñu bëri dañuy jàpp ni kon tane nga feebaroo?
Ok, ñi ma xam ñëpp war na ñoo xam ne man léetkat laa. Moo ma tax a bàyyi sama jàng, ndax léet moo ma tax a bàyyi sama jàng nekk si rek. Boobu ba léegi damay léet, damay maquillé wu, Dama tàmm ay statut nag, lu ma tàmm la. Sama papa xuloo na seeg man ba ni ma bàyyi naa la àdduna ak alaxira. Loolu moo tax sax ma bàyyi ko fan yi. Waaw, te tamit fi ma nekk nii amul télé, amul wifi, amul dara, man dong maa fi toog. Est-ce que Rose neex na? Sama morom yëpp sol di dox, ma toog benn place am 25 ans, est-ce que neex na? Xam nga loolu neexul, kenn mënu ko. Terewul dama gëm Yàlla, di sant Yàlla ba mu yëkkati ma fii ma toog ci kàttanu Seydina Muhammad.
Faa, ndax am nga hôpital bu la mën a faj jamono bi ba pare?
Bien sûr, xam nga tubaab bi bu ñu demee ba gëstu taxaw sama mbir ba mën maa faj gratuitement. Xam nga loolu rëy na, loolu rëy na de. Waaye nag avion bu ma yóbbu moom laa amoon, avion yi xajuma si. Avion buy lu mu tudd bi docteur yi may faj di yor, moom laa mën a demee. Waaw kay. Tey
Instant bi ñaata nga soxla exactement comme somme?
Bu ma amoon.
Ñaata la ñuy louer avion bi?
Lu bi ñu defee seen devis ba pare, nee nañu 100 millions yi dina dem. Maanaam faj bi du problème si ñoom, jël si ma yóbbu ma, loolu mooy difficulté bi. Waaw, moo tax ma bëggoon tudd président Macky Sall, bàyyi réew mi. Waaw, ku jàq mu jàppale la, wax dëgg Yàlla yonte ba xanaa du ne ma déggul sama kaa de. Boobu ba léegi maa ngi bëgg mu dégg ko, dimbale ma ma dem faju ji dellu si. Marème Faye Sall tamit, yaayu njaboot ji, boo gisee sama vidéo, dimbale ma rek te Yàlla tax. Ku am 25 ans toog benn place, dara gën koo metti. Dimbale leen lu bare bare bare, ak jeune sénégalais yi tamit ak waa bitim réew, jàpp nañ sama feebar bi lu bare bare bare. Ba nii ma toogee, damay jékki-jékki rek sama téléphone sonné, maa ngi lay envoyé lii, ma jël xaalis bi. Ak tamit waa Belgique bien sûr, lu nekk ñu ngi koy daj sama feebar bi, lu ne ñu ngi koy daj, lu ne ñu ngi koy daj. Maanaam mënu ma nekk fii nii lim lim bu bare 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 bare, duma ko mën, moo tax dama xaw feebar. Mais tamit di sant Yàlla bu wér, di wax alhamdulilahi rabil alamin si natt bi ma teg, natt bi ma teg bi rek a tax gëm ko rek moo tax may ma kii yow di génn. Loolu rek la. Commencé mere woon tamit nag ma jéggal si xol bu sedd guy, defee ma ko woon neneen, defee ma ko woon neneen. Ok.
Sa dernier mot.
Sama dernier mot mooy maa ngi remercier préfet Dagana, bien sûr, lépp moo si jàpp, ak Wally Seck sama mag ji, duma ko fàttee tudd, même bu ma feebaree dinaa ko jéem a tudd ndax mu xam fi ma toll si moom. Ak ministre de la femme, ma nekkee fii ba léegi sàgganewu ma ci dara, lekk, naan, maanaam sama dund mi si taxaw, te mi ngi ma jox foo xamante ne fayu ma dërëm. Waaw, te xam nga Dakar dafa xaw a metti, loolu lépp mu def ko si man. Waaw, maa ngi koy remercier bu baax, te tamit di ko nuyu de passage, ku baax la si man, wax dëgg Yàlla. Ok.
Sénégalais yi, lan nga leen di lancer comme message? Sa yaay mi ngi doon signaler sànq tàngaay bi daf la xaw a sonal aussi fii trop.
Bien sûr, dama am ay escarres yu bon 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 bon, te bi ma nekkee woon Dagana, sama papa dajale, xam nga sama papa mën naa ne dooleem yëpp maa ko lekk, ndax indi woon na ma si ay chinois ma faju, aw ma fa tan, mu dajale lu mu am ak lu mu ñàkk yëpp jënd ma clim, moom laa yoroon sunu kër. Ba ma demee principal tamit clim laa yoroon, ñëw naa fii clim bi di tàkk par nànk-nànk, waaye par la suite mu mujj ko te du ma arrangé. Escarre yi tamit dafa metti, maa ko yor, moo tax dafa metti, ak poids bi attanu ma ko, loolu moo tax dama sonn tey. Tey moom dama sonn, wax naa lu ma mën waaye dama sonn. Waaw kay,